Ñi nga xam ne nag ay conseil la ñu yabal, Algérie ci la bokk, wal mamlaka al arabia saoudia, Cameroun ci la bokk, Canada ci la bokk, Chine ci la bokk, Îles Comores ci la bokk, ak Côte d'Ivoire, ak Espagne, ak États-Unis, ak Finlande, ak France, ak Guinée-Bissau, ak Indonésie, wal Iraq, wal Maghrib, wal xutuut al malakiya al jawiya al malakiya al maghribiya. Oman yabal na délégation. Royaume-Uni muy Angleterre yabal nañ délégation. Russie yabal nañ délégation, ak Rwanda yabal nañ délégation. Wa Soudan, Suria yabal na délégation. Consul bu Tchad teew na. Tunisie yabal nañ délégation. Union européenne yabal nañ délégation, ak Égypte yabal na délégation. Émirats arabes yabal na délégation. Qatar yabal nañ délégation. ONG Qatari am nañ délégation. ONG WAMI yabal nañ délégation. Ministère bi yore mbiru bitim réew ci Sénégal jëf nañ jëf ju rëy, yabal nañ mbooloo mu takkoo takkoo takko, 16 teewal nañ fi ministre bi nga xam ne moo yore bitim réew, muy monsieur biir réew bitim réew, muy Cheikh Niang. Président Adama Barrow yabal na délégation ñu teew ci sëriñ bi. Gabon tam yabal na délégation boo xam ne Imam Fall ma nga nële toog moo ko jiite. Cheikh Abdallah Ben Baye yabal na délégation bu mag, docteur Mouhamad Mahjoub Ben Baye, docteur Al Fadl Yahdi, docteur Cheikh Sharaf, ñu ànd ak docteur Abdoul Ahad Abdoul Baqi Mbacké. Te Cheikh Abdallah Ben Baye ku ne xam na ne kilifa gu mag la, di borom xam-xam bu mag a mag a mag a mag. Cheikh Baba Tall min tariqa Chadaliya teew na, ak al Umda Ahmad na Daymani wa Mouhamadul Mokhtar Mouhamad wul Abba min an-Nabaghiya, Mouhamadul Amin wuldu Cheikh Mouhamadul Hafid al Alawi, wa zawiyat Baba wul Hamdi, zawiyat Cheikh Mustain Billah al Kumlayli, zawiyat Cheikh Abdul Wadud al Haaji. Ñooñu bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo teew. Cheikh Dardiri wul Maata teew na, zawiyat Cheikh Ahmad Bamba, zawiyat ad-Daymaniyin, zawiyat al-Haajiyin, zawiyat al-Hasaniyin, zawiyat Cheikh Mouhamad Ibn Ahmad Misk, zawiyat ahl Ajfa Amar, zawiyat ahl Baba wuld Mouhamad Luqman, zawiyat Butlimit, zawiyat al-Yadaliyin, zawiyat at-Tijaniyin, zawiyat ahl Cheikh Ishaq wuld Cheikh Ahmad, jamaat Haydara Sharif, zawiyat al-Shurafa Tikmatin, zawiyat al-Shurafa Garak, zawiyat ahlu Salahi, zawiyat Cheikh Ahmad Baddi, zawiyat Arafat Cheikh Habib Touré, zawiyat ahlu Cheikh Ahmad Abil Maali, zawiyat Tandaga, zawiyat al-Majlisiyin, zawiyat ahlu Cheikh Sidi Mouhamad, zawiyat Tegenti, zawiyat al-Haaj al-Mishri Mu'tamalan, zawiyat ahl Bakka, zawiyat ahl Bayya, zawiyat Cheikh al-Khadim Gelongum, zawiyat Komlaylin, zawiyat Cheikh Mouhamad Fall Moutali Ndari Gueye, imaamu Sarsara, jamiyat Cheikh Ahmad Bamba li ta'ziz al-ukhuwa al-Mauritaniya as-Sénégaliya. سمو الأمير الفايز سيسي من النيجر، الشيخ فايد عمر سعيد من بريطانيا، الشيخ تاج حسين من بريطانيا، الشيخ عبد الحق من إيطاليا، الشيخ عبد الرؤوف جسكيا من بنين، والشيخ عبد القادر جيمو من نيجيريا، والشيخ أحمد الرفاعي نقيب الأشراف في نيجيريا، والشيخ محمد طاهر إدريس من توغو، والسيدة مريم بنينا من أرجنتين، والسيد مهيمن أنور من أمريكا، Wa Sayid Jumandi Omar min Sahil al Aaj, wa Sayid Bamba Moussa min Sahil al Aaj, wa Cheikh Ali Kouti min Guinée Bissau, wa Sangoon Jawara min Guinée Bissau, wa Cheikh Idriss Moro min Togo, wa Sayid Badr Agu Hamd min Burkina Faso, Cherif Hayba Aydara jóge Saara Mamadi bokk na ci ñi nga xam ne ñoo teew. Ñi sàmm wormay Tuubaa tam seen teewaay rafet na. Ñu Wuro Madi waxoon naa ko, Saara Mamadi wax naa ko léegi. Waaw, kon mel na ni waaw, wax na ne tam ki nekkoon njiitu réew mi président Macky Sall tam yabal na fi ay ndaw. Waaw, kon nag sëñ Daam Jigéen wax naa ne ñëwoon na waaye dafa daal di dellu ndax rakkam moo génn àdduna, ñu ko koy jaale di ko jaale xalifa ba.
Mansour Niang moom itam daa ñëwoon soxnaam
Ko ñu wax tam sëñ Mansour Niang ñëwoon na màggal si wante soxnaam moo génn àdduna mu daal di wàññiku. Ñoom ñi faatu ñëpp yàlla na leen yàlla tàbbal ci àjjana ja gën a kawe. Lii daal mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ doon. Waa Arafat ca Gàmbi ñoom itam teew nañ. Xam ngeen ne Papa Demba Touré moo jiiti taalibe yi nekk ca Gàmbi, ñoom itam def nañ délégation bu mag a mag a mag. Kon dañuy njëkkanteeg waxtu wi jox kàddu gi Cheikh Mouhamadul Bachir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bu noppee keneen bi mu
Déedéet, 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 déedéet. Annoncé woon naa ko.
Maraxil am saada, waaw, d'accord, maraxil am.
Waaw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Déedéet, déedéet, du ñaar yi de. Waaw, waaw, lu ci wax?
Dafa am ku ma woo léegi nag dafa am.
Waaw. Déedéet, des na de, des na de. والآن نحول الكلمة إلى فضيلة الشيخ حمزة الكتاني الذي سوف يلقي كلمته بالنيابة عن الوفود الكريمة التي قدمت من خارج السنغال. إذن نرجو أن نحول الميكروفون إلى الشيخ حمزة الكتاني. تفضل يا شيخ مشكورا.
Kon ñu jox Cheikh Hamza Al Kattani mu yëkkati ay kàddoom ci turu délégation yi fi teew yëpp.